Ginnaaw bu ñu taxawalee tafsir bi ab diir, war koo dooraat tey. Def naa ñu taxawoon ci wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul kafirun. Foofu dañ ca waxoon keroog ne kéefar gi nga xam ne moom la suñu borom bi ñu foofu nekkul ne mooy kéefar gi nga xam ne moom lañ miinoon, nekkul ne mooy kéefar gi génne doomu aadama ci lislaam. Moo tax ku mel ne Ibnu Taawus wax ne laysa kaman yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, tegtalewul ne waa ji nga xam ne àtte woowut li Yàlla wàccee dafa weddi comme ku weddi Yàlla ak i malaayikaam ak i téereem ak i yonenteem. Ata waxoon ne kufur la goo xam ne duna kufur, kéefar yées ak kéefar comme kéefar gi nga xamoon dëgg-dëgg, bu dee ci ulaayika hum zalimun, zulm la goo xam ne duna zulm, bu dee ci ulaayika hum faasiqun, fisq la goo xam ne duna fisq. Wa ala kulli xaal, li nga xam ne atte woowut li Yàlla subhanahu wa taala wàcce, benn muy koo xam ne si dafa gëm ne moom lañ war a atte waaye dafa am gàllankoor, wala sax muy ku gëm ne li Yàlla wàcc ci moom matut ba ñu war ko mën a atte, kooku moom sikk nekku ci ne kooku ab yéefar la. Bu ko defee aay bi katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisaas, dafa bokk ci li suñu Borom subhanahu wa taala yedd yahudi yi. Ndax yahudi boo demee ci nasub Tawraat, yaxub Tawraat, danga ci fekk ñu ne anna nafsa bin nafsi, ku rey nit yow moom reye dañ lay rey, maanaam bakkan ku ko rey ñu rey sa bakkan. Alquran di aaye bu ci wax wala taqtulu an nafsa allati xarama allahu illa bil xaq. Kon ku rey nit dañ lay rey, loolu moo nekk ci Tawraat, anna nafsa bin nafs. Te ñoom yahudi yi dañuy wuuteeg àtte bi nga xam ne moo nekk ci biir Tawraat, benn dañ ko def te tey ko, wala ñu def ko ngir féetarlu. Nga xam ne jàngale woon nañ ci ginnaaw, wane ne dañoo wuute ñoom yahudi yi ak àtte boobu nga xam ne si moo ñëw ci Tawraat. Bi ñuy jàngale yaa ayyuha rasulu laa yuhzinka alladina yusaari'uuna fil kufri, aaya boobu sababu nuzul bi Ibnu Arabi da cee tuddoon ñetti sabab, boole woon na ca mu ne mi ngi wàccoon ci mbirum Banu Qurayza ak Banu Nadir. Dañu mas a jàmbat Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko maanaam Nadir day ñoom dañ jëflanteeg ñun ci anam goo xam ne fii du gu maandu, maanaam Banu Nadir ak Banu Qurayza. Ndax Banu Nadir yaqtuluuna minna man qatala minhum, wa in qatala ahadun minhum ahadan minna wadahu 40 wasqan min tamrin. Bu fekkee ne dafa am kenn ci nun koo xam ne dafa rey kenn ci Banu Nadir, dafa rey kenn ci Banu Nadir, Banu Qurayza ñooy wax, dañoo wax ne bu fekkee ne kenn ci nun dafa rey kenn ci Banu Nadir, dégg nga, ñoom dañuy laaj diye. Su fekkoon ne kenn ci nun, wa in qatala ahadun minhum ahadan minna la bëgg wax, bu fekkee ne kenn ci Banu Qurayza dañoo rey kenn ci Banu Nadir, dégg nga, au lieu que maanaam ñuy dem di rey ka bokk ci Banu Nadir, waaye dañuy joxe diye. Ñoom dañuy imposé ne maanaam ñun diye la ñuy joxe, ndax mel ne seen bakkan yi dafa tolluwul. Su fekkee ne Banu Qurayza dafa am kenn ci ñoom koo xam dafa rey kenn ci Banu Nadir, dégg nga, maanaam dañ leen di imposé ne dañuy jël diye, dañuy jël diye. Waaye bu fekkee ne ñun dañoo rey kenn ci ñoom, ñun dañuy rey. Sun Borom subhanahu wa taala wane ne àtte boobu du àtte bu maandu. La nekk ci biir Tawraat mooy lu wuuteeg loolu ñuy def. Wa katabna alayhim, kutiba wala kataba su àndeek ala toujours day wane farataal. Ibnu Abbas day wax ne lan moo tax ñuy wuuteeg àtte bi nekk ci Tawraat, di jël ñaari bakkan léeg-léeg di ko rey ci benn bakkan. Banu Qurayza di jël ñaari bakkan yi jaam rey ko ci, bu fekkoon da nga leen a reyal kenn dañuy rey ci yow ñaar, bu fekkee ne da nga leen a bënnal benn bët dañuy bënn ci yow ñaari bët. Loolu Borom bi subhanahu wa taala wane ne loolu du ak maandu. Bu fekkee ne ci buñ xoolee Ibnu Abbas moom ni waxee dafa mel ne Banu Israël dafa wax ne xisaas moo amoon ci seen biir, bu dee xeet wi nag Yàlla terale leen li nga xam ne mooy diye, ñu mën a joxe diye.
Ci dul fayu. Anna nafsa bi nafsi googu Abu Xanifa ci la sukkandiku ci aay bi ba ne yuqtalu al muslimu bi zimmi yi. Ab jullit su fekkoon ne masalan dafa rey koo xam ne si ab zimmi yu la, muy ab yahud wala ab nasaraan, dañuy rey jullit bi. Ñu ne loolu foog sukkandiku, mu ne li annahu nafsun bi nafsin, ndax dañu wax ne anna nafsa bi nafs, bakkan bakkan, te comme que jullit bi ab bakkan la yor, ki nga xam ne si mooy zimmi bi yor ab bakkan, kon bu fekkee ne jullit bi daa rey ab yahud wala mu rey ab nasaraan yi dañ koy rey. Loolu Abu Xanifa wax. Shafii ne ko fi nga bëgg a sukkandikoo kat shar'u man qablana la, te shar'u man qablana laysa shar'an lana, maanaam ña ñu jiitu woon seen sharia la woon, te ña ñu jiitu woon seen sharia nekkul suñ sharia ñun. Ibn Arabi nee na nun nu wax ko ne ko aay bi kat dafa ñëw di radd yahudi, di leen tontu ci mufaadala gi ñu daan def ci baynal qabaayil, maanaam diggante giir yi ñuy séparé, dégg nga, giir goo xam ne si bu fekkee ne masala da ngaa rey kenn ñu rey ci yow kenn, ak giir goo xam ne boo reyee ci ñoom, bu kenn ci ñoom reyee ñu rey ci ñoom ñaar. Loolu la aay bi, loolu moo taxoon aay bi jug, loolu moo taxoon aay bi jug. Waaye jël benn bakkan mbooleem ay axwaalam nga xiyaas ko ci beneen bakkan, loolu moom aay bi tax koo jug, ba tax nga bëgg a jël maanaam bakkanub jullit ba koo xiyaas ci bakkanub ab zimi. Beneen bi ci def mooy jëmmi aay bi it, donte xam nañ ne anna nafsa bi nafsa am la, waaye taxsis daf koy tabbi. Abu Daawud ak Tirmidi ak Nasaa'i jële nañ ci Ali yi ñu ne mas nañ koo laaj ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas na ko jagleel na ko dara, mu ne la illa ma fi hada, xanaa li nekk ci biir fii, daal di génne ab téere boo xam ne mi ngi ko génne ci mborom jeeseem. La ca nekk ci biir téere mooy al muminuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa hum yadun ala man siwaahum ala la yuqtalu muslimun bi kafirin wala du ahdin fi ahdihi. Dañu itteel foofu mooy wax gi mu wax ne diisul rey ab jullit bi kaafir, maanaam ab jullit bu reyoon bi yéefar kenn du rey jullit bi maanaam. Kon Abu Hanifa wax jooju mu wax li jumhur wax moo gën a dëgër ci ne mooy ab jullit su fekkee daa rey ab yéefar, moo xam kooku ab noo ko mën a tudde ab zimmi, du tax ñu rey jullit bi maanaam. Beneen bi Ibnu Arabi ne tontu ñetteelu tontu bi mën ngaa wax ne walakum fil qisaasi xayaatun gi alquran wax ak kutiba alaykum al qisaas fil qatla, baatu qisaas ci boppam li muy tekki dëgg-dëgg mooy almusaawaat ak yemo, te kenn ku ne xam ne ne wala musaawaata bayna muslimin wa kaafir, ak yemo nekkul ci diggante ab jullit ak yéefar. Lu tax mu illaal ko ne li anna naqsal kufri al mubih li dami mawjudun bihi, maanaa kéefar googu nga xam ne ak mankite la, nga xam ne mooy daganal dereeti jëm yéefar bi, dafa nekk ci biir yéefar bi. Kon fala tastawi nafsun mubihuha maaha, bu ñu bakkan boo xam ne si li war a tax ñu rey bakkan bi mi ngi ànd ak bakkan bi te mooy kéefar gi, ak bakkan boo xam ne qad tataharat anil mubihat, laab na ci yi nga xam ne moo waroon a tax ñu mën koo rey, maanaam dem mooy ci ngëm Yàlla gi nga xam ne moo gën a rëy ci mboolem nu ñu ngoy. Loolu moo tax maanaam Abu Hanifa wax jooju mu wax foofu noonu, wax ji li jumhur wax moo ko gën a dëgër. Yenn ci ay boroomi xam-xam ni ko Ibn Arabi wax na, nee na fii tudd nañ fi nukta bu am solo, mooy Yàlla dafa wax ne wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafs. Suñ borom dafa xibaar ne ñoom dañoo farataaloon ci ñoom ci seen diine ja ci ne bakkan bu nekk bakkanub jàmbur la toll, bakkan gënul moroomu bakkanam, ku rey ñu rey, bakkan bakkan ñoo tolloo. Daane ñun tam bu fekkee ne dañoo jàpp ci suñu diine, dégg nga, kon maanaam yi dëgg-dëgg mooy ñun tam suñu diine ji bakkan bu nekk dafay jàkkaarloog ab bakkan, bakkan bu nekk dafay jàkkaarloog ak maanaam anna kulla nafsin minna tuqaabilu nafsan, dégg nga. Amma jël benn bakkan ci nun jàkkaarloo ko ak beneen bakkan ci ñoom, kooku moom taxut aay bi jóg, maanaam suñuy bakkan jàkkaarloo ak seeni bakkan, waaye ñun suñ biir diine ji bakkanu jàmbur bu ci nekk bu nekk day jàkkaarloo beneen bakkan. Wal ayna, bala ñu ak foofu masalam salisa bi mooy Abu Hanifa ba tey daa wax ne maanaam anna nafsa bi nafs day wane ne as gor bu reyee ab jaam ba tey dañuy rey gor sax, ndax anna nafsa bi nafs la ñu wax. Loolu dañuy wax ne li jumhur wax moo gën a dëgër, te mooy ne jëmmi bakkanub ab jaam tolloowut ak bakkanub as gor, maanaam naqsu riqil baaqi fil abdi min athaaril kufr, manki gi nekk ci ab jaam loolu mi ngi bokk ci athaarul kufr, ndax lu ci gën a bari jaam yi nga xam ne dañoo doon dugg ci kéefar lañ leen jëlee woon, loolu day tere ak yemoo di am digganteem ak as gor. Beneen masala bi ci des mooy nday mel na anna nafsa bi nafs day wane ne war nañoo mën a rey góor goo xam ne as gor la ci jigéen joo xam ne as gor la mutlaqan. Loolu mooy li boroom xam-xam yëpp wax, nee nañ góor goo xam ne fii maanaam as gor nga boo reyee jigéen joo xam ne as gor la dañ lay rey yow góor gi. Loolu bokk na ca la koy dëgëral Mooy góor bu reyee jigéen, rey na ku mu tollool ci wàllu deret, kon suba léegi dañu war a rey góor googu noonu, dañ ko war a rey. Teewul am na ñeneen ñu wax leneen, ku mel ne Ata dafa wax moom dañuy àtte seen diggante bi taraajo. Bu góor reyee jigéen dañuy tànnloo kilifa ak jigéen gi, bu ko soobee mu jël diye ja, su ko soobee itam moom kilifa googu joxe genn wàllu li nga xam ne mooy diye ji ta ñu rey góor gi maanaam. Waaye ala kulli haalin wax ji aay bi wax jumhur laa dal. Beneen bi ci des ci loo xam dafa aju ci anna nafsa bi nafs, Ahmad ibn Hanbal dafa wax ne maanaam mbooloo kenn du leen rey ci kenn. Su fekkoon ne mbooloo dañoo rey benn jëmm, mbooloo ma ñëpp duñ leen rey, ndax anna nafsa bi nafs lañ wax, bakkan ci bakkan. Loolu moom dafa wuteeg li mazhab Malik nekk, ndax mazhab Malik moom nee nañ maanaam li nga ni nga ko jàng ci risaala, bu benn jëmm bu ko mbooloo reyoon, mbooloo mépp lañu rey. Ibnu Arabi moom loolu la ci wax jooju la ànd, layal ko nag ci lay wu dëgër, dane hada umumun taxussuhu xikmatuhu. Naam, aay bi aam la ci ne anna nafsa bi nafs, kenn nit waruñu ko rey, ñu jël mbooloo di ko ci rey. Dégg nga, am mu jàppoon ci aay bi loolu, aay bi dafa mel ni ki maanaam bakkan bakkan rek la jàkkaar lool. Waaye nag xikmatullahi taala moo taxsis aay bi, ndax Yàlla subhanahu wa taala innama qatala man qatala siyaanatan lil anfusi an il qatli. Boo gisee ku rey diw, ku rey moor mii ñu rey ko, mooy Yàlla dafa farataal loolu pour bakkan yëpp ñoŋ. Maa ne maanaam bu ko man bu ma wóoree ne su ma reyee moor maanaam ñu rey ma, kon man du ma rey moor. Su ko defee bakkan yëpp mën a nekk ci li nga xam ne mooy ak ñoom. Léegi nag su fekkoon ne maanaam noonu yi wóor na leen ne bu fekkee ne dañoo dajaloo rey diw, kenn du leen rey ñoom, kon subaa maanaam kuñ bëgg a rey rek dañuy def mbooloo. Bu fekkoon ne wóor na leen ne maanaam tey ji kenn mooy rey diw, ñu soog a rey kooko, waaye bu dee mbooloo maanaam duñu rey mbooloo ma, kon subaa kuñ bëgg a rey dañ ko def mbooloo. Loolu wax ju am solo la joo xam ne te nee na moo tax mazhab Malik li nga xam ne ci la dem ci ne benn nit bu reyee kenn nit dañ koy rey, loolu mooy wax ji nga xam ne moo gën a wér. Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafs. Maanaam mbokki Shafii ak ku mel ne Abu Hanifa dañoo wax ne bu fekkee ne daa am benn waay boo xam ne avant muy rey diw daa njëkk a dagg loxo ba, njëkk a dagg maanaam nopp ya door ko rey, subaa moom tam buñ koy rey itam noonu lañ koy def. Dégg nga? Waaye bu dee mazhab Maalik ñoom dañoo wax ne loola bu fekkee ne waa ji bi mu koy def da cee jublu woon mettital waa ji, dagg noppam yi, dagg loxo yi ba noppi door ko jam paaka mu dee benn yoon, subaa bu fekkee ne xam nañ ne maanaam mus la la si jublu woon, mettital la si jublu woon, ñoom tam bu ñëwee maanaam noonu la ñuy def, suñ ñëwee itam noonu la ñuy def. Borom bi subhaanahu wa taala fii dane anna nafsa bi nafs wal ayna, bët ku ko dindil nit ñu dindi sa bët yow tam, wal ayna bil ayn. Qaayida bu am, qaayida bi fekkoon ne borom fépp mu ne jëfe, kenn du laal dara jàmbur, ndax kenn ku ne sa bët bëgg fonk fonk wax ne su la wóoree ne boo dindee bëtu jàmbur ji dindi sa bët, maanaam kooku moom yàqu bëtu jàmbur du fi nekk. Wal ayna bil ayn wal anfa, li nga xam ne si mooy bakkan, ku ko dindil nit ñu dindi bil anfi, ñu dindi bakkanam ba tey. Wal uduna, li nga xam ne mooy nopp, ku ko daggal ab jàmbur bil uduni, maanaam nopp ku ko daggal jàmbur ci dagg sam nopp. Wa sinna, bëñ, ku ko dindil jàmbur ñu dindi sa bëñ. Maanaam foofu boo xoolee am na loo xam ne suñu borom tudd ko fi, muy loxo. Tudd na bët, tudd na bakkan, tudd na nopp, tudd na bakkan, waaye tudd loxo. Foofu lan moo tax tudd ko? Ñetti maani nekk na fi. Am na ñoo xam ne ndax loxo ci boppam daa nekk jumtukaay boo xam ne si mboolem yi ñu wax nii ci lañ koy defee, mooy jumtukaay bi nga xam ne ci lañuy defee mboolem yi doon wax. Ñaareelu wax bi mooy loxo yi seeni axwaal dañoo bokk, du wute ñaari bët ak ñaari nopp, ndax loxom càmmooñ yemoo wut ak loxom ndijoor. Loolu moo tax suñu borom bàyyi ko mu dugg ci biir wal juruha qisaas jooju. Maanaam benn bi des mooy anal yada bil yadi, kooku ajowut xalaat, kenn ku ne xam ne loxo jàmbur koo dagg ñu dagg sa loxo, loolu ajowut nazar. La aja nazar mooy al aynu bil ayni wal anfu bil anf wa sinna bi sinn, kooku moo aja xool xalaat. Ala kulli xaalin Ibnu Arabi neen wax ju mujj jooju fii iskaal, dana ko leeral ci kanam. Wal ayna bil ayn wal anfa bil anf. Léegi bëtub jàmbur koo ko dindi, benn da nga koy buqi, dafa jël loxoom dugal ci biir, xëcc ko mu génn. Maanaam defe naa gaañu nuñ ko daan tuddee jamono ba ñuy xeex xeex yu njëkk yooyu, colonial bi ngi noonu. Laa yaxlu an yakuna faqaaha, loolu arab di tuddee faqaaha, man daa dindi bët bi teg na le lu wóor a lañ daan def ñooñu, loolu ñu doon def bu fekkoon islam ngi dox, maanaam dañuy dindi seen bët ñoom seen bopp. Benn waa ji daf ko dafa dindi bët bi teg na le, wala dindi wut bët bi waaye leer ga la yóbbu, nga xam ne bët baa ngi fi nii ne jëmm ne ñu mu waaye gisul, dégg nga. Wala Loolu mooy maanaam gisatul dara dara dara, waaye bët bi mi ngi fa moom, boo xoolee day mel ne mi ngi lay xool waaye gisul, wala nam daan gisee gisewu ko, maanaam nam daan gisee gisewu ko. Wa ala kulli xaalin kayfiyatul qisaas, loolu buñ ci doon fayee ko nu ñuy fayee ko, Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu nee na indil nañu kayfiya bi nu ñuy fayoo. Dafa wax ne Ali ba mu njëkkee fayu ci ku dindi bëtub jàmbur nu mu def, daa wax ne nañ jël ab seetu ñu tàngal ko ba mu tàng, ab seetu ñu jël ab seetu tàngal ko ba mu tàng, dégg nga, ñu daal di jël beneen bët, beneen bi ci def ak ci saañ li nga xam ne si maanaam mooy wëtteen, dégg nga, buñ ci saañee wëtteen nag daal di jël seetu bi, buñ koy jël dañ koy jële ña li ñu tuddee alkulba, muy tañaat, maanaam koy kepp nii, maanaam seetu bi da koy jël kepp ko, su ko defee daal di ñël di ko jegeel bët bi nga xam ne si maanaam bët bi ñu bëgg a bët bi ñu bëgg a yàq. Boo gisee bët bi ñu def ci coton mooy dañuy bañ maanaam bii buy toj, bi tojaale. C'est que suñ ko ci tegee ba nga xam ne si maanaam kii bi seey na, maanaam ba mu wóor ne maanaam bët bi yàqu na, ñu soog a bàyyi jël coton bi dindi, bu ko defee nga def sa benn bët. Loolu noonu la Ali ibn Abi Talib lijjantee woon maanaam masala bu mel noonu. Xam nga loolu fi mu toll yow boo fekk woon jotaay buñ ko defee ñu tàngal ba buñ la ko waxuma la est-ce que ñëw nga ko xool sax far benn yoon, boo fa jógee maanaam pour nga laalaat bëtub jàmbur rek lu jafe-jafe lay doon ci yow. Masala meneen mi nga xam ne si dañ koy dégg fii mooy waaw bu fekkoon ne waa joo xam ne si benn bët la yor, dégg nga, maanaam law fuqi awaru aynin saxiix, waa joo xam ne si benn bët la yor su fekkoon ne dañ ko buqi, léegi waa ji ko def, waa ji ko dindi, maanaam moom yor ñaari bëtam, law fuqi awaru aynin, dégg nga, su fekkoon ne ma ñaari masala la yoo xam ne si bokkut. Benn masala bi mooy su fekkoon ne maanaam waaju dara jotut daa dem fekk bëtub maanaam awar mu dindi ko, maanaam fekk koo xam ne si benn bët la yor moom, yow man yow yaa ngi sa ñaari bët nga dem fekk koo xam ne si maanaam benn bët la yor nga dindi ko, wala waa ji nga xam ne si moom maanaam moom benn bët la yor dem di jéem a dindi bëtub jàmbur, dégg nga, nu ñuy def bu dee ci masala mu njëkk moom waa ji nga xam ne si maanaam awar la, awaru aynin la, mu dem buqi bëtub koo xam ne si dara jotu ko, loolu dañoo wax ne laa xawada alayhi, foofu xawat du fi am, maanaam fayantoo du fi am ci waa ji nga xam ne maanaa nekkut, maanaa waa ji nga xam ne si maanaa maa ngi jaawale ñaari masala yi, maanaam masala mu mujj bi mooy koo xam ne si maanaam saxiix la, dara jotu ko, mu dem dindi bëtub koo xam ne si awar la, daa pat benn bët la yor, waa ji dara jotu moo dem dindi ko. Masala mi boo ko wëlbatee lu mu lay jox, maanaam masala mi ngi wëlbate rek, kii moom dara jotu ko, daa fekk koo xam ne benn bët la yor mu dindi ko, dégg nga, wala ka nga xam ne si maanaam benn bët la yor dikk dindi bëtu ki nga xam ne si ñaari bët la yor, dégg nga. Ku mujj kooku ci laa bëgg wax mooy ki nga xam ne si benn bët la yor, benn bët rek lay gis le, dem fekk ko yor ñaari bët mu dindi benn bëtam. Xam nga la wax baax, waa ji benn bët rek la yor fekk ko yor ñaari bët mu dindi bëtam, nu ñuy def? Dañoo wax ne laa xawada alayhi, maanaam kenn du xawat, ndax buñ xawadee moom benn bët bi buñ ko dindee maanaam mu far ñàkk it du yorati bët. Boobu taali kon ni ñuy def mooy dañ koy laaj diya, loolu Omar wax, Ousmane wax ko, dañ koy laaj diya. Am ñu wax ne maanaam déedéet, dañuy xisaas, dañuy xisaas bëtam boobu dañ koy dindi far mu den doon silmaxa benn yoon. Loolu mooy li nga xam ne fii moom la Ali wax ak Shafii. Bu dee Malik nag, bu dee Malik moom dafa wax ne inshaa faqaa aynahu wa inshaa axada diyatan kaamila, maanaa su ko neexee moom miñ dindil ab bëtam, moom tam mu ne nañ ma dindil waa ji bëtam, ñu ne ko suñu ten ko yërëm benn bët la yërëm, ne nañ na dindi mu dañ. Su ko neexee itam mu jël diye joo xam ne si ju mat sëkk la, diye kaamila, dégg nga, bu ko neexee mu jël diye ju mat sëkk. Ala kulli xaalin kenn ku ci nekk ak la nga wax am na foo xam ne fa nga ko sukkandikoo. Bu dee ki njëkk a wax muy Omar ak Ousmane, dañoo waxoon ne waa jooju nga xam ne benn bët la yor dem dindi bëtub jàmbur duñu fayu, dañuy joxe diye. Lan mooy dalilam? Moom Ousmane dafa wax ne fi lqisaasi minhu axada jamia albasari bi baadihi wa laysa dalika bi musaawaat. Ndax nee na tey jii waa ji comme que benn bët la yore woon, dindi sa benn bët, kooku diye doo nga lañ mën a joxe, ndax yow boo dindee bëtam maa day mel ne maa léppi bëtam nga yóbbu, te yow sa lenn bët la yóbbu. Kon foofu musaawaat amu fi, tolloo amu fi.
Loolu la maanaam Usmaan wax. Shafii moom mi nga xam ne daa waxoon ne dañuy fayu, duñ xool ba xam benn bët nga yor ak yooyu, suñu nag dañuy dindi sa bët rek. Kooku moom mi ngi sukkandikoo ci wal ayna bil ayn. Dégg nga, bu dee Malik dafa wax ne anal adillata lama taaradat xuyira al mujna alay, maanaam adilla yi dañoo def taarud, mooy dañoo fénqaloo. Loolu xëy na ko jàng usul dëgg-dëgg ay adilla bu ñu defee taarud da nga xam mooy loolu. Mais su fekkee ne ay adilla ñu def taarud na ñu jël umumul quran moo gën a yell, maanaam jël li nga xam ne mooy la umumul quran joxe, ñu jël ko, loolu moo gën a yell. Masala meneen mi nga xam ne si moom ngay wëlbati fii mooy waa ji nga xam ne si dara da ko jotut, moom ay bëtam la yor, dem fekk koo xam ne si maanaam dafa yoroon benn bët mu dindi bëtam ba. Loolu mooy masala mu mujj fi. Xam nga boo ko tëkkale ne kee moom ñaari bët la yoroon dem dindi bëtu koo xam ne si maanaam awar la, kii nag moom saxiix la, dara jotu ko. Noonu la.
Waaw, noonu la.
Dem dindi bëtu koo xam ne si maanaam dafa benn bët la yor. Waaw, moom dara jotu ko. Foofu bu dee mazhab Malik dañuy wax ne dañuy joxe diya, waa ji day joxe diya. Waa ji nga xam ne si daa fekk koo xam ne awar la, benn bët la yoroon, mu dem dindi ab bëtam, dégg nga, su boobaa day joxe diya. Shafi ak Abu Hanifa wax ne genn wàllug diya la ñuy joxe, genn wàllug diya la ñuy joxe. Ibnu Arabi neen loolu mooy wal qiyaasu az-zahir. Fii boo ko toppee da ngay dem ba ree jàpp la sax ci lu bëree bëri ci loo xam ne si maanaam gaa ñi niñ koy fayantoo sax dafa jéggi dayo, maanaam ak xereñ gi nga xam ne si moom lañ ci tàbbal ci biir. Leneen li ci des mooy su Malik dafa wax ne daa am koo xam ne si masalan dafa dindi dégg jub jàmbur ba ñu mujj yële, ba mu ko dindee ba pare léegi Yàlla def maanaa ñu laaj ko diye ba mu joxe ko ba pare dégg ba saxaat. Léegi loolu nuñ koy lijjantee? Ida axada alkabiru diyata dirsihi suma sabatat fala yaruddaha. Sa bëñub dégg dañ koo dindi bam dañ, ñu jox la diya ba pare mu saxaat, diye jooju da nga koy delloo wala doo ko delloowaat? Bu demee Maalik dañ neen mën nga lew na la doom, maanaam jarul nga di ko delloowaat moom diye jooju. Koo fi yoon wax nañ ne maanaam yarudduha, da nga koy delloowaat moom xaalis boobu, ndax xaalis boobu li taxoon ñu jox la ko mooy sa dégëj bi nga ñàkkoon te dégëj bi dellusiwaat na. Yarudduha li anna iwadaha qad sabat. Dégg nga, beneen ba ca des, Ibnul Musayib ak jamaa ci borom xam bi dañoo wax ne laysa lahu an yaruddaha saniyatan wa in raddaha aada kulla salatin sallaha li annaha mayita wa kadalika law qutiat udnuhu fa alsaqaha bi xararati dami faltasaqat misluhu. Maanaa dafa wax ne bëñ boobu ci boppam da ko warta delloo si waat sax. Maanaam xam nga bëñ mën nga cee def ay bëñ bi, ndax est ce que sañ nga ko delloo si waat, maanaam ñu monté waat ko ci nii. Maanaam bëñ bi dañoon na. Bu dee Ibnu Saïd Ibnu Musayyib ak jamaa dañoo wax ne maanaam bëñ boobu même boo mënoon a def ay pexe pour mu dellusiwaat sax sañoo. Soo ko dellusiwaatee, soo ko delloosee, maanaam julli koo fi julli da nga ko baamu, ndax medd la maanaam. Ndax nee na medd la. Bëñ bi bu xasee infisaal rek ba dañ, boo ko bësaatee ba mu demaat biir, wala koo xam ne si dañoo dagg nopp bi nii, maanaam ci tàngooru deret ji mu tafar ko ci ba nga xam ne si bi mu kii dafa ne fa mu nekkoon. Nee na ba tey kooku bu jullee julli du baax, ndax ba tey medd moo ci ne. Waaye ala kulli xaalin loolu ay borom xam-xam yu bëree bëri wax nañ ko. Bu dee mazhab Maalik ne ñoom dañ cee wax ju am solo, mooy maanaa Ibnu Arabi daa wax ne waqad jahila man xafiya alayhi anna raddaha wa awdaha li suratiha mujibu awdiha li xukmiha. Koo xam ne si da ngaa jàpp ne maanaa bëñ bi buñ ko delloowaatee ba fa mu nekkoon, loolu day waral ne atte bi daa war a dellusiwaat, kooku kon maanaa réer na. Lu tax? Li anna najaasata kaanat fiha lil infisal, maanaam bi bëñ bi génnee te demagut foofu la najaasa bi amee. Infisal googu mu amoon noonu, facc gi mu faccoon ci yaram bi, foofu la najaasa gi nekkoon. Waaye bi mu delluwaatee, bi mu ko bësaatee ba mu delluwaat fa mu nekk, kooku najaasa gi nekkut fi. Loolu la Ibnul Arabi dugal ci biir maanaam atte boobu noonu. Su ko defee koo xam ne si dafa nekk koo xam ne axras la. Axras mooy lan? Kulu nga xam ne mënta wax, am ko daggu làmmiñam. Fiihi xukuma, fiihi diya. Am ñu ne dañuy fayu, waaye itam wax ju mujj ji dafa mel ni moo gën a kii, mooy dañuy joxe diya, ndax itam gannaaw moom mu mëntu woon a wax, Ci làmmiñam woowu te làmmiñ yor day wax, ah, buñ ko daggee day mel ni maanaam ak tollu nekk fi. Hôpital yi kon maanaam dañuy joxe diya, dañuy joxe diya. Ay sew-sew yu bëree bëree bëri am na fii yoo xam ne fii ku ci bëgg lu la gën a leeraat mën ngaa delluwaat ci téere bi nga xam ne mooy Ibnul Arabi bi pour nga xam maanaam tafaasir yi ci ku dagg loxob jàmbur wala ku dagg maanaam ndijoorub jàmbur, ndax dañoo war a dagg sama ndijoor, wala bu fekkee càmmoñub jàmbur nga dagg, est ce que càmmoñ bi day yaakaar comme ndijoor wala yu demee tafaasir yu mel noonu mu ñu ko toppee day gën a gudd, waaye ku ci ñëw ci téere bu mel noonu nag ci fekk loolu gën a doy. Wal juruuxa qisaas, bu dee juruux yi itam kazalika qisaas la, xukumul juruux maanaam jam-jam dañuy fayantoo, boo jamee nit dañuy xool, dañ koy natt ba xam li nga ko jam nu mu toll, ñu jam la ko maanaam na nattukaay yuñ koy xamee yoo xam ne buñ dugalee ba xam ji jam-jam fi mu toll, su ko defee maanaam yow tam buñ lay jam foofu noonu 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 lay demee. Wal juruuxa qisaas, wal juruuxa jooju benn nga ne wal juruuxa qisaas mu dem ca ñu ataf ko ca fële, wala wal juruuxa qisaas su ko defee mu mel ne beneen àtte bu bees la boo xam ne si maanaam ci biir xeet wi la nekk waaye nekkutoon ci biir Tawraat. Fa man tasaddaqa bihi fa huwa kafaaratun lahu, kooku ñaari wax nekk na ci. Fa man tasaddaqa, képp koo xam ne sarxe na bihi ci moom, fa huwa moom kafaaratun lahu, ñaari wax moo ci nekk. Fa huwa kafaaratun lahu huwa al majruux, mooy koo xam ne si da ngaa sarxe li nga xam ne moom lañ la waroon a jox, loolu kon waa ji nga xam ne si maanaam mooy ndax day delluwaat ci jaarix bi, mooy ki jame ñu waroon koo jam, waa jag nga xam ne moom la jam moom baale, kon kooku maanaam moom moomu baale day mel ne lim defoon ci ay bakkaar suñu borom da koy jégal, wala day delluwaat ci majruux bi, mooy ki nga xam ne ci lañ fayantoo ci moom te moom moo jame woon ñu fayeeku, suba loolu kafaara la lay doon. Ala kulli xaalin ñaari wax yooyu moo nekk ci biir masala moom, ndax fan lay dellu. Wax ji gën a mel ne li gën a wér mooy ne Abu Darda lim jël ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma min muslimin yusaabu bi shay'in min jasadihi fa yahabuhu illa rafa'ahu Allahu bihi daraja wa hatta anhu bihi xatiya. Amul benn jullit boo xam ne fii def na laal dara ci aw yaramam mu mayee ko, waroon a mën a fayu te fayuwut, lu dul suñu borom dana ko yëkkatel daraja. Kon subaa day mel ne mi ngi delluwaat ci waa ji nga xam ne mooy majruux bi, mooy ki nga xam ne si moom lañ jam maanaa foofu kafaaratu lahu. Amaa kii jàpp ne maanaa ida afa anhu al majruux afa Allahu anhu, maanaam majruux bi bu baalee Yàlla daf koy baal, kooku moom dalil bu wér nekku ci maanaam. Fa huwa kafaaratu lahu, borom bi tekki ne wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humu zalimun. Ñëpp ñoo xam ne attewowuñ li nga xam ne moom la Yàlla wàcce, ñooñee ay tooñkat lañ. Wa man lam yaxkum, képp koo xam ne attewul bima anzala Allah ci li nga xam ne moom la Yàlla wàcce, fa ulaika ñooñee hum azzalimun, ñoo ñi nga xam ne fii ay tooñkat lañ. Kon ñàkk a attewoo li suñ borom subhanahu wa taala wàcce, loolu ci boppam zulm la ak tooñ la maana, te tooñ mooy teg dara fu mu dëkkut, te moom wadu shay fi gayri mahalli, kooku la ñu tudde zulm. Borom bi tekki ne wa qaffayna ala atharihim, wa qaffayna xeeñ tul nañ, mooy tofal nañu, ala atharihim ci seeni jeexit, muy anbiyaa u bani israila yooyu ba ñu jeexee takk-takk, nun Yàlla tofalaat nañ ci bi Isa ibn Maryam, ñun Yàlla tofal nañ ci Isa ibn Maryama mu ñëw seen ginnaaw, musaddiqan di dëggal moom Isa ibn Maryama lima bayna yadayhi min at-tawra. Isa Tawraat ci ku mu wàccoon? Muusa. Muusa ak Isa ku ci mujj? Ah, Isa. Kon maanaam Isa téeréem day dëggal téere bi nga xam ne moo ko féete, moo ko jiitu woon. Musaddiqan lima bayna yadayhi maanaam min at-tawra. Wa aataynaahu al injila, nun Yàlla nu jox ko moom kan? Isa al injil. Fii nekk ci injil hudan ak njub wa nuurun ak leer, comme ni nga xam ne alquran ji laa rayba fii hudan lil muttaqin, comme ni nga xam ne alquran ji qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Kon Tawraat suñu borom subhanahu wa taala tagg na ko, wax ne day gindee jëme ci ak dëgg, leer la goo xam ne tam day dindi ay lënt ak yi nga xam ne mooy ay muskilaat. Wa aataynaahu al injila fii hudan wa nuur wa musaddiqan lima bayna yadayhi, borom bi baa mu waat ko muy dëggal lima bayna yadayhi li ko jiitu woon min tawra, wa hudan nekk ak njub. Maanaam wa musaddiqan lima bayna min tawra mooy daf ko dafa doon dëggal li nga xam ne moo ko jiitu ci Tawraat, xanaa lu néew a néew a néew loo xam ne si da caa waroo ak ñoom, ndax borom bi ñëw na ci beneen barab mu ne wala uxillakum ba'd alladi xurrima alaykum. Isa wax na loolu, damaa ñëw ngir daganal leen lenn ci loo xam ne dañ ko araamaloon ci seen biir. Moo tax daanaka ñu bëri bëri dañu jàpp ne maanaam Isa diineem dafa ñëw di tekki mi la diine jëlee maanaam. Moo tax kii nu mu tudd Isa, xam ngeen moo fi mujj Muusa, waaye Waraqatu bnu Nawfal mi wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan ko la yaa laytani kuntu jazaan, aka neexoon maanaam ma nekk jaza, Ma bañ a doon bu la sa nit ñi di génne. Wala sax ba waxee ne kii naamus bi wàcc ci moom mooy bi wàccoon ci Muusa, te xam nañ ne Muusa jamono boobu maanaam mujjut, Isa moo mujj. Ñi koy taw ji borom xam ñi taw ji loolu dañoo wax ne maanaam loo gisee muy wax Muusa mooy diggante Isa ak Muusa, ñu bari bari jàpp ne jën diin la moo tax. Wala uhilla lakum ba'd alladi hurrima alaykum. Wa hudan njub la, wa maw'izatan maw'iza la itam ak waaraate lil muttaqin. Kon suñu borom nee na injil dama ko defoon mu nekk njub goo xam ne si bu ñu waroon a mën a gindeeku la, def ko itam mu nekk maw'iza. Maw'iza mooy loo xam ne daf lay jàjj ba doo mën a def yi nga xam ne si ay maxaarim la, muy suñu borom subhanahu wa taala araamal. Lil muttaqin ñeel ñi nga xam ne si dañoo ragal seen borom subhanahu wa taala. Loolu itam moom la ko alquran, noonu la alquran def, noonu alquran mel. Wal yaxkum, foofu jàng nañ ko bi nas bi ala anna laam, am na ñu ko jàng ala wal yaxkum, wal yaxkum defe naa am na ñuy jàng wal yaxkum, am ñuy jàng wali yaxkum, wali yaxkum, naam, bu dee war wali yaxkum lay jàng. Mais am na ñoo xam ne dañuy jàng wali yaxkum, wali yaxkum. Ku jàng wali yaxkum da ngay jàpp ne laam gi laamu kay la, laamu kay la mooy wali yaxkum ngir mu atte ñooñ diineem ci jamonoom ci li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala atte. Am ñu jàng wali yaxkum ci ne laam gi laamu jazam la, ala anna laam laamul amr, maanaa wali yaxkum ahlul injil bi ma anzala allahu fii, mooy ngir ahlul injil mën a gëm li nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci biir injil, man koo taxawee maanaa. Te loolu bokk na ca mooy ñu dëggalaale yonent bi alayhi salaatu salaam, ndax nekk na ci biir injil li wane ne yonent bi alayhi salaatu salaam dañ ko war a dëggal. Loolu moo tax suñu borom ci yeneen barab soo gisee ma naan qul yaa ahlal kitaab lastum ala shay'in, yéen ahlul kitaab yi nekku leen ci dara, xanaa ngeen taxawal injil, hatta tuqimu Tawraat wal injil. Loolu bul ci dégg ne kon Tawraat ak injil buñ ko taxawaloon rek kon subaa du jar ñuy gëm l'islam, déedéet. Saa buñ ko taxawalee gëm ko, ndax la ca nekk moom mooy dañ leen imposé ne faaw ngeen gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alladina yattabi'una rasula nabiyya al ummi alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrat wal injil, banam jeexe. Borom bi tekki ne wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul fasiqun. Ñi nga xam ne atte woowuñ li nga xam ne moom la Yàlla wàcce, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo génn ak topp, te ku génn ak topp nag ci ak neen ngay mën a tabbi. Wa anzalna ilayka alkitaba bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab. Bi sun borom subhanahu wa taala tuddee Tawraat bi nga xam ne moom la wàcce woon ci Muusa, tagg Tawraat te digle itam ñooñ Tawraat ñu topp ko, ndax jamono boobu maanaam daganoon na ñu topp ko, tudd injil tagg ko itam digal ñooñam ñu taxawal ko topp la ca biir. Dafa tudd alquranul karim jim wàcc ci jaam boobu ni Muhammad yonent bi alayhi salatu wasalaam, ne ko anzalna wàcce nañu ilayka ci yow yonent bi alayhi salatu wasalaam alkitab. Ndax xam ngeen ne ñu bëree bëri dañ daan wax ne yonent bi alayhi salatu wasalaam Yàlla wàccewul ci moom dara. Suñu borom dafa wax ne ñi wax loolu ma qadarullah qadri id qaalu ma anzala allahu ala bashar min shay qul man anzala alkitaba alladi jaa bi Musa. Loolu ab laaj la, man anzala alkitaba alladi jaa bi Musa, kan moo wàcce woon téere bi nga xam ne si moom la Musa indi woon. Kon fii itam kazalik bi ñu tuddee Tawraat tudd injil ba tey dañoo tudd alquran, wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi, wàcce nañ ci yow alquran bil haqq ci dëgg, maanaam sikki nekkul ci ne mi ngi bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Musaddiqan lima bayna yaday min alkitab, foofu mufrad la mu ñëw palaasu jamu, maanaam alquran dafa ñëw di dëggal li ko jiitu woon ci ay téere. Alquran dafa ñëw di dëggal li nga xam ne moo ko jiitu woon ci ay téere. Kitaab jooju dafa mel ni ki benn téere la, waaye maanaam mufrad la bu taxaw taxawaayu maanaam jamu, comme ni mu baree ci alquran. Am na ci ay barab yu bëree bëri yoo xam ne daanañ ko tudd. Wa hasuna ulaika rafiqan ca la bokk, maanaam rafiqan jooju ak lu mel ne waj'alna lil muttaqina imaman, ay place la yoo xam ne dañ fay jëfandikoo mufrad ci place jamu maanaam. Kon lima bayna yadayhi min al kitab, alquran dafay dëggal téere yi nga xam ne si ñoo ko jiitu woon. Borom bi subhanahu wa taala wax na ko nee na ñi nga xam ne Yàlla joxoon na leen xam-xam njëkk alquran day, ñoom buñ leen jàngale alquran faaw ñorot sujjóot daanu xam ne lii lu wér la. Inna alladina utul ilma min qablihi ida yutla alayhim yaxirruuna lil adqaani sujjada wa yaquluuna subhana rabbina in kaana wa'du rabbina la maf'ula. Wa muhayminan alayhi, maanaa wa mu'tamanan alayhi, am nañu ko tekke ku mel ne Ibnu Abbas. Loolu mooy lan? Al muhaymin mooy al amin, maanaam alquran amin la ala kulli kitaabin qablahu. Alquran amin la, maanaam doy na seede ci téere bu ko jiitu woon bu nekk, alquran ma doy na ci seede. Loolu am na ñu tekkee baatu wa muhayminan noonu. Wa muhayminan itam am na ñoo xam ne danañ koo tekkee maanaam bu ñu ne wa muhayminan jooju tekkee ko mooy amin la, mooy alquran amin la alal kutubil mutaqaddima qablahu, lépp loo xam ne si maanaam ca téere yi jiitu woon luñ ci comparé ak alquran mu dëppoo ak moom bay benn, nañ xam ne loola kon wér na. Lépp luñ ci comparé ak alquran mu dëppoowut ak moom, nañ xam ne loola baatil la wax ak neen la.
Wa muhayminan, am na ñu ko tekkee ba tey bu nekk shahid, xaane ko soreewuñ, mooy muy aji seede moom alquran ci téere yi nga xam ne fii loolu la Mujaahid wax, Qataada, as-Sudi. Moom muhayminan te am na ñu ne xaakiman ala ma qablahu min al kutub. Moo tax Ibnu Kathir wax ne aqwaal yëpp mutaqaaribatul maana la, ndax muhaymin tur wi lamboona maana yëpp. Alquran amin la, shahid la, xaakim ala kulli kitaabin qablahu. Kon ñetti maana yëpp maana dëggu na ci alquranul karim. Xanaa kay Yàlla daf koo def mu nekk mujjug téere, mott li mboolem téere fi jiitu woon, gën leen a mat fuuf, boole ci ay rafet yoo xam ne fi maanaam téere ko jiitu woon boole wuñ ko. Am itam ay mumayizaat yu mu ràññi ko yoo xam ne fee ko jiitu woon melut noonu. Bokk na ci maanaam kenn mosu cee dugal li nga xam ne mooy ak taxyir ak sensé, kenn mënu cee dugal wala nga yokk ci dara. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Faxkum baynahum bima anzala Allah. Faxkum, na nga atte, baynahum, seen diggante ñoom arab yi, bima anzala Allah, ci li Yàlla wàcc. Maanaam nit ñi boo leen dee atte, moo xam kii arab la, moo xam kii ab ajam la, moo xam kii ab ummiyu la, muy xam mënta jàng, mënta bind, wala muy ko xam ku mën a bind la, lu ci mën a xew booy atte seen diggante na nga leen atte bima anzala Allah. Kuy atte nit na koy atte bima anzala Allah. Faxkum baynahum bima anzala Allah, maanaam na nga atte seen diggante ci li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala wàcc, ak li nga xam ne moom la la Yàlla indil fii ci alquran ji, muy loo xam ne luy dëggal li yonente yi fi jiitu woon la man, te kenn soxalu ko. Lépp loo xam ne fii Yàlla daf koo junjoon ca diine yi fi jiitu woon te kenn soxalu ko ci sunu diine ji, subaa itam loolu ma ni su jaate. Wala tattabi ahwaahum, bul topp seeni bànneex. Topp bànneex moom kenn la jigut. Maanaam léeg-léeg da ngay gis koo xam ne xel mi guddut ba bu am ko ku bàyyi woon njubug Yàlla gi dem ca topp bànneex ba itam da ngay mu bu ko wutal aw lay, waaye na la wóor ne maanaam topp bànneex jigut kenn. Ba ci yonente yi, yaa Daawudu innaa ja'alnaaka xalifa fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi wala tattabi hawa. Boo toppee bànneex maanaam faagoog faaw sababi la, fa yudillaka an sabilillah, da lay réeral ba doo xam yoonu Yàlla yi maanaam. Kon wala tattabi, bul topp ahwaahum, seeni bànneex, ñoom ñooñu nga xam ne seen xalaat yooyu nga xam ne istalahu alayha, nga xam ne xalaat yooyu nga xam ne ci lañ bëgg a sukkandikoo ba li Yàlla wàcc ci alxuraan maanaam nanguñ ko jëfandikoo. Ndax am ñu bëri bëri xalaat yi nga xam ne ci lañ nekk moom lañ bëgg a sukkandikoo ba bàyyi alxuraan. Suñ boroom nag ne yonent bi alayhi salaam bul fekk gaañ ci seen bànneex yooyu. Wala tattabi ahwaahum, bul topp seen bànneex, amma walis li nga xam ne jaaka moo la ñëw minal xaq ci dëgg. Maanaam dëgg gii la ñëwal ba pare nga ne ko fi ñukk nag naan da ngay topp seeni bànneex, loolu moom bu ma la ci fekk. Maanaam alquran moom maanaam kenn du ci masla. La nga xam ne fii maanaam alquran Yàlla daf koo digle ci biir alquran, kooku du lu ñuy masla. Wala tattabi ahwaahum amma jaaka min al xaqi, ndax ñooñu bu fekkoon ne dañoo xam sax nga mën a wax, mais dañoo réer, seen xam-xam demewut noonu. Yoo xam ne fii fee ca tax fële lay taxaw, maanaam bëgg laa imposer loo xam ne fii maanaam du xam-xam, woowu la ci xam-xam. Li nga xam ne fii mooy alquran da ca nekk ci biir mu bëgg la ko bàyyi la, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi gën a kawe ci xeet yi bu ko defee du baax ci moom. Ndax ci beneen barab suñu borom nee na ko boo ko defee maanaam wala in ittaba'ta ahwaahum min ba'di ma jaa'aka min al-ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Feneen mu ne ko innaka idan min az-zalimin, kon yaa ngi bokk ci biir tooñkat yi maanaam. Wala tattabi ahwaahum amma jaa'aka min al-haqq, tekki ne li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, maanaam ñenn ñu nekk defaloon nañ leen shir'a wa minhajan, mu ne sabilan wa sunna. Am na ñu tekkee loolu sunnatan wa sabilan. Shir'a kenn ku ne xam ne mooy sharia, dégg nga, mooy sharia. Kenn ku ci ne minhaj nag moom kenn war xam ne mooy yoon wu leer rek. Shir'atan wa minhajan firee ko bi sabili wa sunna azhar fi munasaba, firee ko aw yoon, firee ko maanaa sunna, nee na loolu mooy li nga xam ne moo gën a am munasaba comme ni ko Ibnu Kasir waxee. Ala kulli haalin, lii xibaar la gu Yàlla di xibaar xeet yi fi jiitu woon, bi i'tibaari ma ba'atha Allah bi rusulul kiram min ash-shara'i al-mukhtalifa fi al-ahkam al-muttafiqa fi tawhid. Nga ne Yàlla day junj ne sharia yi fi jiitu woon dañoo wuute woon ci ay atte. Xam ngeen ne atte ya nekkoon ci Tawraat ak ya nekkoon ci Injil bokkuñu. Li kullin ja'alna minkum shir'a wa minhajan, comme nim ñëwee ci, waaye nag ñoom ñëpp dëppoo nañ ci maanaam genn fànn moom mooy tawxid, maanaam yonent yëpp ñoo bokkoon di woot nit ñi ci tawxid, waaye bu dee ci ahkaam yi moom bokkuñ ci woon. Moo tax atte yooyu nga xam ne fii am na sax ci borom xam yi ñu naan shar'u man qablana laysa shar'an lana, am na ñu koy sukkandikoo ci ne li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ala kulli haalin, ya nga xam ne fii nekkoon na ci seen sharia ja, alxuraan nettali ko ba noppi nasaxalu ko, suba loolu moom sikk nekku ci lu ñu war a jëfandikoo la. Ñëw na ci Abi Hurayra hadis bu mu wax ne nahnu ma'ashir al anbiya ixwatun li illat diinuna waaxid, maanaam sun diine ji benn la, dégg nga, ñoo bokk luñ doon woote ci cosaan, ci coslaay, mooy tawxid ji nga xam ne moom la Yàlla yónni yonent yëpp. Wa ma arsalna min qablika min rasul illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun.
Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an a'budu Allaha wajtanibu taaxut. Bu dee sharaa yi nag kooku moom fa muxtalifa, bu dee ci awaamir yi, ndigal yi ak tere yi, amaana loo xam ne da nga koy gis ci sharia ab jàmbur mu nekk ci xaraaman, ba noppi boo ñëwee ci beneen sharia ngis ko mu nekk lu ca dagan, maanaam safaan ba nekk, wala mu woyofoon fële boo ñëwee fii mu tar ci, maanaam loolu lépp mën na nekk. Kon li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Am nañu wax ne almuxaatab bi hadihi al aya mooy hadihi al umma, wa maanaam wa an li kullin ja'alna al qur'ana minkum ayatul umma shir'a wa minhajan wa lakum kullukum taqtadun bi, maanaam yéen ñëpp yi bokk ci yéen ñëpp ñi nga xam ne ngeen bokk ci biir xeet wi, alquran mooy yoon wi nga xam ne si maanaam ci moom lañ leen tëralal pour ngeen war cee mën a roy. Ala kulli xaalin ay aqwaal yu bëree bëri ñëw na ci baatub li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Walaw shaa allahu la ja'alakum umma waxida. Bu fekkoon bu sooboon Yàlla ngeen ñëpp mu def leen ngeen di benn xeet. Xitaab bii ñëw ci xeet wi mooy xitaab ba nekkoon ci xeet wi njëkkoole, dégg nga, walaw shaa allahu la jaalakum umma waxida. Kon léegi ñun est ce que dañ dul wenn xeet? Inna hadi ummatukum umma waxida. Kon lu tax borom bi naan walaw shaa allahu la jaalakum umma waxida? Kon day wane xitaab bi jëmut ci xeet wii nii, waaye mi ngi jëm ci mbooleem umam yi fi jiitu woon. Maanaam day wane ne bu fekkoon ne soob na Yàlla ñëpp xeet yi fi jiitu woon yëpp ci benn diine la ñuy jaar. Walaw shaa allahu la jaala annaasa kullahum ala diinin wahid wa sharia wahid. Benn sharia du ñëw di nasxu ba ca des, waaye Yàlla yonente bu nekk daf laa jox sharia ala xida, ginnaaw bi mu nasxuwaat ko wala mu nasxuwaat te yenn maanaam ba yëpp mu maase ne nasxu leen ci sharia yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Borom bi tekki ne walaw shaa allahu la jaalakum umma wahida walakin li yabluwakum, waaye Yàlla daf leen a bëgg a nattu fi ma aataakum. Boo gisee Yàlla jël sharia yi muy yoon yi ñu yoonal mu wuute, mooy dafa bëgg a nattu jaam ñi ci lim leen yoonalal, mën leen a fay wala mu duma leen ci topp gi ñu koy topp wala ñu di ko mooy maanaam fii ma aataakum. Borom bi tekki ne fastabiqu, na ngeen njëkkante ci alxayraat, te mooy topp Yàlla ak topp sharia ji nga xam ne mooy sharia ji Yàlla def mu folli mboolem sharia yi fi jiitu woon. Fastabiqu, na ngeen njëkkante ci alxayraat, kooku min baabil xasi wala isal, fastabiqu ila alxayraat. Ilallahi marji'ukum, ci Yàlla kat fa ngeen di dellu yéen ñëpp. Ilallahi marji'ukum, waxuñu ne marji'ukum ilallah, waaye dañoo bëgg a wane ne maanaam ñun ñëpp ci Yàlla la ñuy delluwaat. Loolu Alxuraan wax na ko lu bëri, ilayhi marji'ukum jami'an, ilayhi marji'ukum jami'an, summa inna ilayna iyaabahum, summa inna alayna inna ilayna iyaabahum. Maanaam ñëpp ci suñu borom subhanahu wa taala la ñuy delluwaat ëllëg. Buñ delluwaatee foofee nag, fa yunabbi'ukum, borom bi subhanahu wa taala dana leen xibaar bima kuntum fihi taxtalifuun, li nga xam ne ci la ñu wuute woon. Li ngeen wuute woon ci ak dëgg, suñu borom bu ngeen demee yawmal qiyaam dana leen ko xibaar. Dana fay ñi nga xam ne ñooy ñi dëggu woon bi sidqihim, qaala allahu hada yawma yanfa'u saadiqina, yawma yanfa'u saadiqina sidquhum. Dana mbugal ñi nga xam ne ay yéefar lañ itam, ñi nga xam ne si dañ doon weddi dëgg te teguñu ko ci benn dalil maanaam. Kon loolu day wane ne wuute gi nga xam ne fii maanaam moo am ci diggante jëmmi sharaaya yi, loolu la ci borom bi subhaanahu wa taala jublu. Mu tekki moom Yàlla subhaanahu wa taala ngir ta'kiid li jiitu woon ci wax yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko atteel seen diggante bi ma anzalallah wa an ihkum baynahum bi ma anzalallah. Ba tey mi ngi fetluwaat yonent bi alayhi salaatu salaam pour mu atte gaañ ci li nga xam ne moom la Yàlla wàcc. Dañu wax ne aay bi mi ngi wàcc ci Ibnu Suuriya ak Sha's Ibnu Qays ak Kaab Ibnu Usayd. Dañu ñëw ci yonent salaam ne ko bëgg ko fitnaal ci diine ji, ne ko noonu ay fóore yahud lañ, buñ la gëmee ñu bëree bëri danañ la gëm, nun nag sunu nit dañoo am xusoom bu am suñu diggante, ñu ñëw ngir nga atteel nu, bu ko defee boo nu atteelee nu gëm la dëggal la. Yonent bi alayhi salaatu salaam bañ loolu, suñu borom atte aay bi wàcc wa an ihkum baynahum bima anzala ba ca biir wa in hakamta fahkum baynahum bil qist. Kon wala tattabi ahwaahum, bul topp seeni bànneex, wax nañ ko yonente yu bëree bëri wax nañ leen ko, ndax bànneex moom ku ko topp comme niñ ko waxee da lay réeral ci yoon wi nga xam ne mooy wu jub. Borom bi tekki ne ko waxdarhum, na nga leen wattandiku ñoom gaañi nag, an yaftinoo ko ñu lay fitnaal an baadi ma anzala allahu ilayka, walis lenn ci li Yàlla atte ci yow. Maanaam nit ñi na nga leen di wattandiku, ndax fi mu toll nii mën nañ laa bañ a bàyyiloo mbooleem li Yàlla atte lépp, waaye mën nañ laa fitnaal ba nga bàyyi ci dara, mën nañ laa fitnaal ba nga bàyyi ci dara. Waxdarhum, na nga leen wattandiku an yaftinoo ko ci ñu lay fitnaal an baadi ma anzala allah, du lépp sax, ndax bàyyi lépp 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 moom kooku ak kéefar la, waaye na nga leen wattandiku ñu lay fitnaal di la bàyyi loolu leen, ndax nit ñi mën nañ laa, ndax xam nañu am na noo xam ne loo ko jàpp, loo xam ne boo ko jàppee ni nga ko jàppee ak ni mu dëgëree, xam ne ñoom mënuñu la ci diine moom.
Waaye nag dañ ci jéem kem kàttan pour nga wàcc, nga bàyyi ci dara, nga maslaa ci daal, maslaa ci waddu law tudhinu fa yudhinuun. Waaye fii moom diine ji moom du lu ñu maslaa, maanaam diine ji du lu ñu maslaa. Waxdarum an yaftinuka an ba'di ma anzala allahu ilayk. Borom bi subhanahu wa taala wax ne teewut am ñu ne an ba'di ma anzala, ba'd jooju dafay maanaam kullu, ndax arab dana jëfandikoo ba'd, jëfandikoo kullu, mooy mboolem li Yàlla wàcc ci yow rek, maanaam na nga wat ne kenn di la fitnaal nga bàyyi ko. Xam ngeen ne ci alquran ci suratu Isra suñu borom wax ne ko ne wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awhaynaa ilayk, kaa ñu tuuti ñu fitnaal la ba nga bàyyi li ma la wax yu pour waxal ma leneen. Gis nga suñu borom maanaam ni muy xitaab yi muy jëfandikoo, li taftari baatu firiya, li taftari alayna ghayrahu, tuuti ñu fitnaal la ba nga duural ma waxal ma leneen lu bokkut ak la ma wax, te boo ko defoon gaa ñi dañ la jàpp xarit. Maanaam nga lu ci bëree bëri li Yàlla wax nii, maanaam boo ko dee wax direct, maanaam la jor doo bari ay xarit. Waaye bu fekkee na nga xam ne man li may dund fa ni jaaxle téema jéem a tanazul ba ñëw wax ak lu neex gaañi, soo ko defee wa idan la taxaduka xalilan, léegi boo bëggee xarit moom léegi nga am ko, boo bëggee xarit moom léegi nga am ko. Waaye nag xarit yooyu da ngaa bara wax bàyyi xel ne al axillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al muttaqin. Mboolem ñi nga xaritool ci lu dul dëgg, bu ëllëg yawmal qiyaama da ngeen di teqali ko. Ëllëg yawmal qiyaama da ngay dégg ko naan la wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabilan, aka neexoon ma ànd ak yonent sallallahu alayhi wasallam aw yoon, yaa laytani lam attaxis fulanan xalilan, ka neexoon diw sangam jàpp ma ko xarit, kooku laqad adallani an dhikri ba'da iz jaani, moo ma sànk, maanaam alquran ji moo ma sànk ba jëfandikoo ma ko. Wa kaana shaytaanu lil insani xadula. Kon waxdarhum an yaftinuka an ba'di ma anzala allahu ilayk, fa in tawallaw fa'lam annama yuridu allahu an yusibahum bi ba'di dhunubihim wa inna kathiran min annaasi la fasiqun. Borom bi subhanahu wa taala wax ne fa in tawallaw, bu fekkee ne dañ laa wan ginnaaw. Aay bi mi ngi wàccoon ci noonu Ibnu Kathir dafa wax ne mi ngi wàccoon ci noonu yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ay yahud lañ, maanaam nga xam ne waxdar a'daaka al yahuda an yudallisu alayka alxaq fi ma yanhuunahu ilayka min umur fala taxtarra bihim fa innahum kadaba kafara xawana. Dégg nga, ay fenkat lañu, ay wiifar lañ, te itam maanaa ay xawana lañ, ay workat lañ. Bu fekkee ne nag dañoo dëggu, fa in buñ la wanee ginnaaw da nga leen atte ne lii la Yàlla wax ba pare ñu wan la ginnaaw. Fa in tawallaw, bu fekkee ne dañoo wane ginnaaw, faalam xamal ne annama yuridu llahu, Yàlla ci boppam moo na mu an yusibahum, mu jot leen bi baadi zunubihim, leen ci seeni bakkaar. Maanaa faalam anna dalika kainun an qudratillahi wa xikmati fihim an yasrifahum an alhuda lima lahu min azunubi salifa allati iqtadat idlalahum wa nakalahum. Maanaam bu fekkee ne da nga leen a leeral dëgg gi te jëruñu ko, kon loolu yëgal ne kàttanug Yàlla la ci ay bàkkaar yu ñu doon def yu jiitu yoo xam ne ci xikmatullahi taala sun borom moo tax mu wëlbati leen ba mënuñoo jël li nga xam ne si mooy ak njub. Borom bi tekki ne wa inna kathiran min annaasi la fasiqun, ñi gën a bëri ci nit ñi nag bàyyil xel ne ay fasiqun lañ, mooy dañoo génn ak topp. Loolu kon bul jël mbooloo mu rëy rek daane luñ nekk dëgg la, maanaam ndax wa inna kathiran min annaasi la fasiqun wa ma aktharu nnaasi walaw xarasta bi muminin wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluka an sabilillah. Nasalullah taala an yataqabbala siyamana wa siyamakum wa qiyamana wa qiyamakum wa da'af lana.